104.8 FM, La Voix du Diegem, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar. Amaat mbégte ak bànneex fas yéene ñëw ànd ak yéen ci rek beneen émission, ci beneen numéro ci 104.8. Ñu leen di nuyu, yéen auditeurs yi, yéen ñuy déglu, yéen ñuy bàyyi xel jamono gi ñu nekk nag. Ñu ngi rek fii ci 104.8 pour réaliser leen benn émission boo xamante ni dinañ rek bàyyi borom mu ñëw rek daal di rek nuyoonte ak yéen, def présentation. Waaye laata loolu, dañuy nuyu rek ki nga xamante ni mooy sunu directeur du Suman Birane Tine, moom mi nga xamante rek moo fa waroon a nekk sax réaliser émission yi, waaye tamit loxoom dafa xaw a jàpp, moo li ni mel moo ko waral. Kon rek ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci premier numéro fii ci 104.8, di nuyu bu baax ñi nga xamante ni jamono gi ñu ngi ubbi seen rajo di ñu bàyyi xel. Kon su ko defee rek, dañuy rek jox monsieur, commencé monsieur Ndiong ah. Monsieur Diokh, voilà, monsieur Diokh, xam naa ni dina gën a xuus ci nuyoo bi. Kon monsieur Diokh, dañ lay bàyyi rek micro bi nga daal di rek nuyu la 104.8.
Voilà, merci beaucoup. Maa ngi nuyu population Diegem yëpp. Ñu ñuy déglu ak ñu nekk ci internet. Maa ngi nuyu sous-préfet Fissel bu nekk sama sœur madame Diouf ak adjoint am. Di nuyu directeur bi, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi dëkk dans le Diegem. Man maa ngi tudd Jacques Diokh, nekkoon directeur d'école ba mujj nekk préfet. Man maa ngi fi tey ci Ndiaganiao, di leen nuyu, indi leen xibaar ci état civil.
Jërëjëf Jacques Diokh, solo bi dang am na solo trop. Nekkoon lii ba Yàlla def tey nga nekk di liggéey ci li ni mel. Kon su ko defee rek, dañu lay bàyyi sa tànk tey Diegem FM lan la?
Bon, voilà, boo gisee ñu choisir tey Diegem FM, c'est parce que population Ndiaganiao, man Mbour laa dëkk.
Mbour.
Mais dama yàgg nekk ak ñoom depuis ma nekk xale. Seen capacité organisation lu dégg lu jéggi dayoo la. Bon, bu ma waxtaanee ak sama président si animation rajo yu ñuy def, ñu ne il faut ñu boole si Ndiaganiao, il faut ñu dem Diegem FM parce que population bi population yu takku la, yu organisé wu la ñu. Man lu ma lay wax nii, maa ngi lay wax ay vers les années 70, 75. Parce que sama papa dafa amoon benn dancing, mais chaque année ressortissant Ndiaganiao yu nekk Petite Côte ak Dakar dañ doon organiser ay soirée foofu. Pour vous montrer, xoolal année yooyu ñuy ñoom ñu ngi doon organiser wu di def ay projection dans l'avenir, pour nag naka la Ndiaganiao mën a dem ci kanam. Loolu moo tax ñun émission yi ñuy def ak sensibilisation yi ñuy def ci état civil, Ndiaganiao warul mën a des ginnaaw. Loolu moo tax, loolu moo nekkoon sama tey sama, loolu moo taxoon ñu jël daal choix tey Diegem FM pour waxtaan ak yéen.
Pour boole ci Diegem FM, as ndax ay association bi mën nga ñu ko expliquer?
Voilà, man directeur d'école laa woon. Dama doon jàkkonteel ak problème état civil. Dama doon toog ba fin d'année, xale war a def examen, du mun a def examen ndax amul kayit. Bu ma nekkee directeur d'école, Yàlla def après ma nekk préfet, servir dans le Bakel, ci dëkk bu ñuy wax Ndiawara. Foofu nga état civil moom, population bi 95 % ñëpp tubaab la ñu. Donc France, ay France naabe la ñu, këyit rek la ñu xam te këyit rek la ñuy toppatoo. Man maa yoroon état civil bi foofu parce que j'étais l'adjoint au sous-préfet. Ma dem ñaa gis yoraat état civil, ñëw Sindia sous-préfecture yoraat état civil. Potentiel boobu ma amoon, lu ma jot a jàng ci état civil ba yor mu nekk bagage, moo tax ABGO, association bi à bras grands ouverts, coopté ma parce que man sénégalais laa, parce que man jël naa retraite te war naa mën a yëngu pour ñu xool naka la ñuy xeexee problématique état civil. Loolu moo ma dugal ci association bi. Te bu ñu si nekkee ba léegi, ñu ngi yëngu di sensibiliser population bi. Bon, du ci état civil rek la ñu commencé nag, du ci état civil la ñu commencé ci association bi, parce que defar nañu ay salle de classe, réhabilité nañu ay toilettes, ay bureau directeur, def nañu ay salle informatique. Boo seetloo Sénégal, am na gox yu bëri boo demee, dañu dessiné ci mur dispensaires yi wala mur école yi Ay fresques yi nga xam ne xale bi dafay interpeller papam ak yaayam, di leen naan: "Utal leen ma kayitu juddu." Mooy fresque yu ñuy def. Nu ñu nekk tey Jegem, def nañu ay rajo, def nañ ay télévision, def nañu itam ay audience foraine pour jàppale xale yi ñu am seen kayitu juddu. Et waxtu bi may wax ak yow, war nañu mën a def nañu daal lu mat 9000 enfants, parrainé nañ leen à travers le Sénégal, ñu parrainé leen pour utal leen kayitu juddu, ndax ñoom ñu bañ a nekk ay handicapés juridiques. Loolu association bi jot na ko def.
Association bi jot na ko def. Loolu yëpp association bi moo ko réalisé. Ci ban at la ñu mën a jàpp ni association bi boobu la commencé di réaliser li ñu mel?
Bon, xam nga, association bi 2006 la nekk lañ ko implanté fii Sénégal, mais 2006 ba 2018 dañu orienté woon suñu action ci ay defar ay salle de classe, di defar ay salle informatique. Mais boo defalee salle informatique, defal ay classe, te élève bu fa nekk di jàng, école bu tëj, école bu war a tëj, mu war a dem jongante ji, du am kayitu juddu, xam nga non sens lay nekk. Moo tax ñu ne il faut ñu orienter suñu activité ci leneen, ñu orienté ko ci état civil. Loolu moo tax léegi audience foraine la ñuy def, la ñuy jàppale xale bi, la ñuy jàppale famille yi ñuy parrainer seen doom, ndax ñu def audience foraine. Mais nag ñu yokk aussi sensibilisation bi, di dem ci télé yi, di dem ci rajo bi. Comme ça audience foraine yooyu sax dootul am, parce que ku doon juddu rek am kayitu juddu, defe naa ne audience foraine du am.
C'est pourquoi donc li ne mel dafa am solo trop, ndax képp ku ko xamutoon dina fi jaare tey ji xam lan mooy njëriñam. Kon wax nga ñu depuis quand la, kañ ngeen commencé aussi di réaliser. Lan moo tax aussi yéen ngeen jékki-jékki saa rek choisir fi nga xamante ni mooy Jegem FM pour ñëw réaliser ni mel, pour ñëpp ñoo xamante ni peut-être xamuñu woon association bi nan lay doxee, dinañ comprendre tey à partir d'aujourd'hui bi nga xamante ni yow yaa ngi toog janoog auditeurs yi, ñi nga xamante ni jamono gi ñu ngi bàyyi xel, ndax li ngay wax aussi da nga bëgg mu jàll ci ñopp nit ñi bu baax, ñu mën ko bàyyi xel.
Boo xam nga, Jegem warul, Jegem Sénégal la bokk. Te ñun association bi À bras grands ouverts la tudd, maanaam suñuy loxo yu ñu ubbi pour ñëpp, pour yaatal géew bi daal.
Yaatalal ñëpp.
Bon, mënuñu war a bàyyi benn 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 gox Sénégal. Ñun dañuy transmettre message bi pour état civil changé, pour problématique bi ñëpp bokk ci croisade boobu. Donc bu ñuy tànn ay gox, te ñun fu ñu dëkk war nañu fa mën a, war nañu mën a daal raataale fu ñu dëkk yëpp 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 yëpp. Soog a nag dem fet seet keneen, parce que booy béy tamit da ngay commencé ci sa wey tànk. Bon, man ak Ignace Diokh bu ma boole ci association bi, ñun waa Fadiouth la ñu dëkk fii Mbour. Donc ñun xam nañ population bi fii ni ñu mel, seen dévouement ci seen activités yi ñu nekk. Ku dégg Njagañaaw xam ne ay nit yu takku ñoo fi nekk, ñi nga xam ne bon ay personnalité ñoo fi nekk, ñi nga xam ne ñu ngi béy seen waar daal si fii Sénégal. Je sais, ci biir administration sax am na fi ay gouverneurs yoo xam ne ñu ngi dëkk fii Jegem, am na ay préfet, ay sous-préfet yu dëkk fii ak ay administrateurs ak ñeneen. Donc war nañu mën a ñëw fii pour transmettre message bi nii, pour inciter population bi, parce que mobilisation sociale rek la ñuy ut pour inciter population bi ñëpp béy si waar bi. État civil daal nekk loo xam ne priorité lay nekk si gox bu nekk.
Jërëjëf, wax nga ñu li association bi jot a réalisé, soit bi ngeen jël pour Jegem FM. Yan ñooy problème yi nekk ci état civil?
État civil, xam nga ku amul ku juddu di sàmm, di béy, di napp, di jàng, xam nga boo amul kayit doo sénégalais, doo dara.
Fraude nga.
Doo dara. Kayitu juddu bi mooy tax ñu xam askanu Sénégal ñaata lañu, parce que dañu naan à peu près population Sénégal lii la. Mais nit yi bu ñu amul kayitu juddu, ak fooy mën a yëngoo, da ngay am problème. Da ngay am problème, parce que boo nekkee xale amuloo kayitu juddu, ñu bëgg a xayma ñaata xale ñoo fi nekk pour jàppale leen ci lii ak lii ak lële. Bu ñu xamul ñaata xale lañu, du ñu mën a def prévision boobu.
Effectivement.
Boo nekkee béykat amuloo kayitu juddu, ñu bëgg a jàppale béykat yi noonu. Nga nekk mag amuloo kayit, nga dem nekk xale ba nekk mag amuloo kayitu juddu, état bi mu ne, nguur gi mu ne daf leen di jàppale si tel ou tel ou tel. Boo amul kayitu juddu, bokkuloo.
Muy école bi, muy daara ji, ndongo daara bi tamit, boo ko yóbboo ci daara ji muy jàng, war a jongante, ñuy def tari alxuraan pour dem représenter seen gox, bu amul kayitu juddu du dem. Te si boo ko seetloo bu baax, conférence bu amoon Dubaï, jongante bu amoon Dubaï, xale sénégalais bu jógee Touba moo jël deuxième. Dafa dem parce que dafa am kayitu juddu. Boo amul kayitu juddu, nekkuloo dara, bàyyi ma nga rek. Xar bu ci kër ga sax moo la tane.
Moo la tane. Lu leer. Kayitu juddu kon mën nañ jàpp ni mooy doomu aadama, ndax képp kuy dund ci kaw suuf rek war nga mën a am xamekaay, mooy ngay am kayitu juddu. Mën nga dem a dem aussi ba am li nga xamante ni mooy carte d'identité. Te kayitu juddu mooy jiitu carte d'identité. Kon defe naa ni problème yi nekk na fi ne boo fi nekkoon tamit feek suba di wax problème yi nekk ci kayit vraiment, kon duñ fi jóge, mën nañ yem ci même question boobu. Et aussi, pourquoi loolu di am, monsieur Ndio?
Waaw, xam nga, ñàkk am kayitu juddu bi, lu koy waral dafa bëri. Responsabilité yi dañ ko partagé. Xale dina juddu, waajur bi jël ay millions def ci tudd ba, yaayam mel nu ko neex ci tudd ba, baayam mel nu ko neex, ñu rey lu ne. Te kayitu juddu bi 100 rek boo ko defoon nga am ko. Xam nga foofu négligence la.
Négligence bu rëy.
Ñenn ñi ñàkk xam, xamuñu njëriñu kayitu juddu, xamuñu njëriñ bi. Ñenn ñi mun nañu dëkk fi nga xam ne ci centre bu ñuy defaree kayit bi dafa sore, dañuy def ay kilomètres, ay kilomètres, ay kilomètres pour dem uti kayit bi. Léeg-léeg du leen ko jaral ñu toog. Responsabilité dafa bëri. Du ma ne état bi la, du ma ne famille bi la, parce que problème la. Ñëpp, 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 ñëpp ñoo am responsabilité si loolu. Ñëpp ñoo ko am. Mais dafa am ay procédés yi nga xam ne ABGO ak ñeneen nit yuy yëngatu ci association bi ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne it ñu ngi ci dispensaires yi, dafa am ay procédés, dafa am ay yoon yu ñu yoo xam ne xalaat nañ ko, teg ko léegi pour Sénégal. Bu fekkee ni ñëpp appliqué nañ ko, problème yi ngay laajte ni sax doo war na mën a ñàkk. Parce que boo demee fu mel ni Touba, am na ay poste de santé yi nga xam ne commencé nañ ko appliqué. Donc xale bu juddu foofu rek, bu amee 15 at, 10 fan ak juróom.
Fan ak juróom,
15 fan rek, am na kayitu juddu. Te procédé boobu war na mën a nekk Jegem. Poste de santé yu nekk Jegem yëpp war nañ ko mën a appliquer ak maire yi, ndax message boobu am na ci yeneen gox yu ñu ko transmettre. Benn procédé la boo xam ne ñu ngi koy essayer daal. Waaw.
Jërëjëf. Côté boobu, est-ce que jàpp aussi maire yi wala ñi nga xamante ni ñooy poste de santé yi, ñoom ñoo war a gën a taxaw ci côté boobu noonu, ñoom ñoo war a gën a am taxawaay pour solution mën a am ci loolu?
Sa question bi am na solo te wax nga dëgg, ndax procédé boobu ñooñu nga lim, ñooñu la concerné. Xam nga, kayitu juddu ci mairie ba lañ koy defee. Mais bu ñu fulalee centre yi secondaire yi, bu ñu leen yokkee fu nekk, dinañ wàññi problème bi. Bu ñu jëlee poste de santé bi ngay laajte, jël benn agent, formé ko bu baax. Mais nag ñu fay ko it fay bu baax.
Fay bu baax.
Ñu rémunérer ko rémunérer bu baax. Rôle la mooy nekk rek état civil, mooy toog pour kayitu juddu. Procédé boobu buñ ko appliqué, problème bi dina wàññeeku Sénégal. Naka? Xale bu juddoo, semaine nga am tur. Ñu jël certificat d'accouchement bi, au lieu ñu jox ko femme bi, ñu jox ko borom doom bi, ñu jox ko mère de bi, dañ koy téye ne ko 9 jours boo ñëwee pour premier rendez-vous vaccination bi, na nga indi photocopie carte d'identité pap ji ak sa photocopie carte d'identité. Agent booba nekk ci poste de ba fu mu juddoo wala ci maternité ba, mu jël certificat d'accouchement boobu, bind ko ci benn registre, enregistré photo, numéro photocopie carte d'identité bu yaay ji ak bu pap ji, boole yëpp, dem ci mairie ba nag. Léegi gis maire ba ne ko: ñii de weer bi ñii ñoo juddoo fii, Ñii laa bëgg nga defal ma leen kayitu juddu.
ñoo juddoo.
Ñu defal leen kayitu juddu, mu jël ko enregistré ko ci registre boobu, convoqué waajur yi, jox leen seen kayitu juddu. Procédé boobu bu ñu ko defee, defe naa ne audience foraine dootul am, te daal problématique état civil souvenir lay war a mën a nekk.
Effectivement.
Jërëjëf, war nañ ci am solution, te defe naa ni fi nga aw noonu, wax jooju, defe naa ni bu doon noonu lañ ko jàppoo, problème mu kayit dootul am ci Sénégal. Fi ñu yaakaar fépp, buñ ko taxawoon noonu, defe naa ni li ñuy des fois li ñuy joytu yëpp ci kayit, bu fekkee noonu lañ ko taxawoo, xale bu juddu ñu aar ci, xale bu juddu ñu aar ci, ñu dem a dem ba yooyu yëpp ñu déposé ko ci mairie ba, ñooñu nga xamante ni enregistré nañ lépp seen i tur, ñu yóbbu ko ci mairie bi. Defe naa ni buñ ko jàppe woon noonu, problème mu kayit dina fi jóge. Kon solution bi, defe naa ni boobu rek la woon comme solution. Foofu rek la ñu war a mën a aw pour vraiment wala amoo beneen solution bi nga xam ne xalaat procédé.
Procédé la, Xam nga, procédé yi dañoo bëri.
Dañoo bëri.
Parce que ku nekk rek da ngay xalaat naka laay def pour régler problème bi. Benn la ci procédé yooyu. Xam nga, bu ñu nee à bras grands ouverts, imaam yi bokk nañ ci. Imaam yi ñooy faral di tudd. Kayit boobu, bu ko imaam yi jëloon ci tudd ba ñu yóbbaale ko, war nañ mën a récupérer kayitu papa ji wala kayitu yaay ji ak certificat d'accouchement bi, boole ko. Xale yi nekk ci gox bi sax, ASC yi nekk ci gox yi war nañ mën a taxaw ne ñun kat léegi suñu gox état civil priorité la. Xale bu judd ci koñ bi, ñoom dinañ dem ne koñ bale am na ko fa judd. Bàjjenu gox yi noonu, nijaayu gox yi noonu, délégué de quartier yi noonu, ak ñëpp daal ñoo ci war a taxaw. Ñëpp bu ñu taxawee ci ne état civil bi priorité lay nekk, te dinañ ku nekk dina indi procédé am pour ñu faj jàngoro bi, état civil dootul nekk jàngoro biir Sénégal.
Jërëjëf, état civil no dootul nekk jàngoro Sénégal. Kon nañ ko jàpp, xam ni xale bu juddu dafa war a am kayit, ndax booy dund ci àdduna comme ni nga ko waxee te amuloo kayit, xar mi nekk ci kër gi moom moo la tane wala yéen a yem. Léegi nouvelle position enregistrement yi nag, loo ci wax? Proposition yi, waaw.
Waaw, man bon, man maa ngi yokk xel, maa ngi yokk xel ICP yi, ñi nga xam ne ñu ngi ci poste de santé yi, pour ñu fexe ba poste de santé fu xale di juddoo rek ñu teg fa benn agent. Maa ngi ñaan tamit maire collectivité bu nekk mu fexe ñu yokk poste ñu centre secondaire yi, parce que benn centre secondaire rek doyul. Am na dëkk yi nga xam ne rëy na rëyaay boo xam ne sori na soriyaay boo xam ne bu amee beneen poste, beneen centre secondaire, dina yombalal trop mbir mi, dina ko yombalal bu baax a baax a baax a baax mbir mi. Donc man ñun ci procédé boobu daal, enregistrement rapide boobu des naissances, ñun la ñuy proposer. Bon, proposition la rek.
Proposition la, est-ce que.
Keneen war na mën a am leneen it lu mu war a proposer. Parce que ku nekk da ngay béy sa waar rek. Te ñëpp bu ñu béyee seen waar rek, nga gis nga tool bi set. Waaw, donc ñun c'est pas figé. Duñu dañuy proposer rek, mais keneen bu proposer leneen it baax na. Ñun nañu fexe ñëpp ba ñëpp jóg rek, ba ñëpp ku nekk mobilisé wu rek ne sama gox état civil dootu fa nekk problème.
Jërëjëf, sama gox état civil dootu fa nekk. Kon ñun ñi dinañ taxaw kem pour suñu gox état civil dootu fa nekk problème. Ndax est-ce que proposition bi ñi nga lim noonu jot nañ ci?
Waaw, ñun man bu yàggul laa jóge Touba. Poste Mboussobé, parce que procédé bi dafa am na fa benn jigéen boo xam ne dafay yëngatu ci état civil ak yeneen ak yeneen ak yeneen, bu tudd Fat Sall. Moo ñu ko proposé woon. Ñun am na ay jumtukaay sax yu ñu xam ne jox nañ leen ko, ku mel ni poste de santé Daaru Xudoos ca Touba, poste de santé Lansar, poste de santé Mboussobé. Même nga yoxeem tamit jox nañ leen ay imprimante pour yombal liggéey bi, pour procédé bi daal. Xale bu juddoo 15 jours rek dinañ oo waajur bi ne ko sa kayit mu ngi nii. Donc ñun mënuñu jox ñëpp ay imprimante, waaye mën nañu xelal ñëpp ndax ñu adopté procédé bi. Et comme ñun association la bi nga xam ne dañuy jàpp ci mbir mi, war nañ mën a toog peut-être benn jour sax ñu ñëw jege ma oola ne la ah, ñun kat tey poste de santé tel bu Jegem war dañ ko may si imprimante pour procédé bu ñu leen waxoon keroog ci Jegem FM. Lii ak la firnde la ñu firndeel sil tey.
Jërëjëf, kon mbir mi mel na ni mu ngi leer ndànk-ndànk ci li ñuy bàyyi xel Saa su ne mooy problème bu amee, dafa am nu ñu ko war a taxaw, ndax li waral tey nga ñëw ba toog Jegem FM di wax ak nit ñi, dafa am problème bu am, mooy négligence su kayitu juddu, te dafa war a aussi nekk loo xamante ni priorité la, comme ni nga ko waxee. Li leen li sonal nag yéen xëy na pour jàppale population bi, mais est-ce que nit ñi ñu ngi xam ne yéen a ngi leen di woo ci seen association?
Waaw, ñun population yaa ngi changé. Parce que loo gis bu amee rek, bu nit yi bu ñu leen sensibiliser rek, nit yi dinañ changer nekkin, dinañ changer profil. Te booy def, def nañu ay dessin ci mur yi, def nañu ay émission télévision, def nañ conférence de presse. Ñu ngi def ay rajo. Yow tey jii nii man may jàkkaarloog di wax ak yow. Tey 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 bu la ñaari nit dégloo Njegem fii ci biir Jegem, dina changer seen profil, dinañ ne: "Ah, lii kat ñun war nañ jóg", parce que ñàkk am kayitu juddu ci xale wóorul.
Feebar la.
Feebar la, parce que kayitu juddu bi droit la ci xale bi, c'est un droit inaliénable pour mu am kayitu juddu. Parce que moom warul nekk handicapé juridique. Boo yow boo amul kayitu juddu, nekkuloo dara. Te danger nga sax ci population bi. Ah, yow tu es un danger parce que amuloo kayitu juddu, foo xamul kenn xamula, nekkoo fenn, foo jaar def fa ay toj-tojit du am trace.
Parce que da ngay am sax problème boo génnee fa ngay xamee ne kayitu juddu baax na. Exemple, ñun amoon nañ benn waay ñu jóge woon fii di dem Casamance, bu ko police yi arrêté, dañ ko retourné parce que dañ ko nee nañ ko fii dootuñ may kenn ku fi jéggi te amuloo carte d'identité. Te pourtant kooku bu amoon carte d'identité, am na ñu mu àndaloon, ñooñu jàll nañ, mais moom dañ ko retourné. Dañ ko ne Mooy li ngay wax ni.
Dafa am solo.
Donc kon nan la ñu war a def, nan la ñu war a taxawoo temb pour vraiment lii nii mën a dàq, mën a jeex, pour yéen ñi nga xamante ne aussi yéen a ngi jàpp ci combat bi, yéen aussi ñu mën leen a fekk si bu baax a baax pour xam njëriñu ban ngeen taxawee ci liy daj?
Moo xam nga ñun ay Sénégalais lañu. Ñun ay Sénégalais lañu, dañu toog ba xool ne lii xale Sénégal di problème yi xale Sénégal di jànkonteel. Ñun war nañ ci mën a jàpp. War nañ mën a yee askan wi. Ndax jàppale xale Sénégal, ndax xale boo ma waxee sa xale nu mu doon rek, dinaa la wax sa réew lu muy dooni ëllëg. Parce que xale yi, da ngay gis xale bi nga xam ne Yàlla may na ko xel, xam nga Yàlla may na ko xel. May ko loo xam ne bu jàngee tuuti rek dina mën a nekk nit koo xam ne ku am Pasteef lay nekk si liggéeyam, ku am xam-xam lay nekk. Waaye boo amul kayitu juddu boobu, daf koy xañ lu bëri, daf koy xañ avenir am, parce que ëllëgam kenn xamul nu muy mel. Ñun ñëpp ñëpp la ñu bëgg ñu jàpp, du ñun rek, combat bi du ñun rek. Ñëpp la. Ñëpp la, ku nekk Sénégalais rek. War nga mën a jóg tey taxaw ne man damay dugal sama loxo ci lii. Parce que du ci activité bi rek la ñu yëngoo. Keneen dina yëngu ci mbéy mi, keneen yëngu ci napp bi, keneen yëngu ci lël. Foo war a mën a nekk Sénégalais, war nga mën a def ay action citoyenne, war nga mën a def loo xam ne dina jëmale réew mi kanam. Da nga ne man lan laa def pour sama réew, parce que sa réew def na lépp. Man état bi def na lépp si man, man mi jàkkaarloog yow tey. Nee naa la nekk naa lii, nekk lii, nekk lii, nekk lii. Bu ma amuloon kayitu juddu, du ma ko nekk. Bu ma amuloon kayit, du ma ko nekk. Donc bu ñu nit yi bu ñu fànq seen avenir, non, buñ ko ñuulal, bu ñu ñuulal avenir xale yi. Seen droit bi nga xam ne kayit bi moo nekk seen droit, nañ leen ko jox.
Ah oui, jërëjëf. Kon mel na ni rek li nga xamante ni mooy association bi, njëriñam dëgg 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 dëgg, man maa ngi koy doog a xam, ndax ki taxaw temb ne damay jàppale xale boo xamante ni xamagul dara ci loo xamante ni peut-être mooy doon njëriñam ëllëg, ndax bu ma ko teelee jàppale ci kayit ba mu am ko, kayit boobu mën naa tax xale bu doon jàmbaar ëllëg, mën naa tax mu doon lu rëy ëllëg, mën naa tax mu doon koo xamante ni peut-être fooguñ ko woon. Léegi yéen, depuis 2006 nee nga boobu la association bi commencé di woy, ndax boobu ak léegi ñan ngeen gis ni approché wu nañ vraiment ba leen yéen li ngeen créé gis ci changement?
Maanaam ban département la ñuy wax sax, wala ban commune ngeen jàpp ni bi ngeen commencé association bi ba léegi ñoom am nañ changement ci seeni taxawaay?
Bon, xam nga, ñun du ci benn commune rek la ñu yëngu, Sénégal la ñu yëngu.
Sénégal.
Ñun xaaruñu it nit yi duñu oo nañu ñu ngi leen di gërëm ci lii ak lii ak ngeen wax wala lii ngeen di def. Bu ma la nee waxtu bii may wax ak yow, ñun pare nañu 9000, fexe nañu ba 9000 xale am seen kayitu juddu. Xam nga loolu rek doy na lu nekk. Xaaruñu pejoori kenn, xaaruñu ngërëmu kenn. Ñun dañu di ay ñun ay Sénégalais lañu te dañuy béy suñu waar si tool bi. Dañu war a def lu ñuy def. Ñun duñu xool ci rétroviseur bi de di gestuwaat pour xool ci ginnaaw ak noonu. Non, ñun dañuy avancer. Ñun dañuy sensibiliser rek di dem. Dañuy sensibiliser di dem te leer nañu fu ñu dem, bu la ñaar ak ñett dégloo dina changer. Fresque yu ñuy def ci mur yi, nit yi di leen romb. Mais dinañ changer. Mënuloo dem nag ci kër gu nekk di laaj est-ce que nit yi change, mënul nekk. Mais na la leer ne Sénégalais ak xel bu ñu toll ak patriotisme bu ñu am ak civisme bu am ci mag yi. Am na gox yoo xam ne changé na. Parce que dañuy jaar ci collectif, dañuy jaar ci maire yi ne leen def leen lii, def leen lii, def leen lële, mais du ñu wëlbatikuwaat di laaj nit ki est-ce que def ngeen lii. Ñun dañuy def rek te Yàlla tax. Dañuy ubbi ay salle informatique, di def lii, di def lii, di sensibiliser. Ñaan ñëpp tamit, ñun lu ñuy def ñëpp def ko. Donc bu ko ñëpp defee, dinañ toog stade boo xam ne bu ñu toogee ba stade ba amatuñu audience foraine, ñu ne voilà, lii moo taxoon ñu doon def lii. Léegi ñu jël ñun suñu objectif yóbbu ko feneen.
Waaw, suñu objectif ñu yóbbu ko feneen. Yéen tamit, fan ngeen jàpp ni bi ngeen commencé ba léegi am na changement, ngeen xam ni carrément fii nii changement am na fi?
Bon, ñun fu ñu jaar yëpp, dañuy yónnee ay message de remerciement. Maire yi dañuy wax ñu dellusiwaat nañu lii ak lii ak lii changé na. Dañuy jàppale askan bi ñi nga xam ne, parce que am na ñoo xam ne dañu bëgg audience foraine, mais seen waajur yi mënuñu def audience foraine parce que amuñu moyens yi. Ñu jàppale leen.
Surtout.
Mais bu ñu leen jàppalee ba ñu def audience foraine bi, ñun duñ fa dellusiwaat di laajte ñaata ñoo am kayit, parce que ñun xam nañu ñaata la ñu parrainé. Ñun du ñu natt pour lu ñu def ba pare ñu jaar foofu di ko nattaat, déedéet. Ñun xam nañ ne Sénégalais dafa am xel. Sénégalais dafa am xel te ñenn ñi ñàkk xam moo waral lu bëri. Ndéem nag ñàkk xam am na loo xam ne waral na lu bëri, ñooñu la ñu yee pour xale bi ñu jox ko droit am. Maanaam ñu bu kenn du toogati sax xale juddu mu toog, nga toog at wala 2 weer sax doo am, du am, waxuñu at, du am kayit.
Est-ce que aussi yéen jàpp leen boo leen taxawoon temb quantum horaire bu bi nga xamante ne xale war na cee am kayitu juddu du nekk droit à l'éducation?
Mais xam nga, attention, xam nga Sénégal dafa ratifier ay convention yu bëri. Sénégal dafa bokk ci ay kuréel yu bëri, kuréel yu yoo xam ne ci c'est international. Sénégal daf koy signé ne kat man sama réew xale bu juddoo dina am kayitu juddu. Xam nga Sénégal signé na loolu. Mais application bi nag ci biir famille bi des na ci waajur bi. Parce que Sénégal tamit du policier, du état bi du policier di dugg ci kër gu nekk ne leen est-ce que xale bu fa war a judd, xale bi juddu na, est-ce que am na kayit? Déedéet.
Am na kay.
Mënuloo loolu, mënuloo loolu. Da ngay sensibiliser rek, da ngay waxtaan ak nit yi rek. Parce que waxtaan mooy indi changement. Comme lu ñuy def nii tey rek, da ngay waxtaan ak nit yi, di def ay dessin, di jàppale tamit askan wi. Bu ñu amul nga, boo fekkee ne yor nga as tuut, nga bokk si, nga dugal sa loxo ci loolu. Te ñaan nag ñeneen ñi tamit ñu dugal seen loxo, parce que ñun à bras grands ouverts la ñu wax.
À bras. Loolu dafa yomb sax, c'est simple. Ñoo xamante ni xale yee leen tax a jóg, jàppale xale yee leen tax a jóg. Wax dëgg fa Yàlla, képp koo xamante ni peut-être dégg nga message bi, war nga cee mën a dugal sa loxo, comme yaatal ngeen pour tout le monde mën a participer ci. En tout cas, presque xëy na bu fekkee ne amatoo lenn li ngay wax aussi, mën nañu commencer vraiment waxtaan bi frankulaay, ñu jéem a tëj mbir mi ak beneen dernier mot, dernier message bi ngay lancer pour vraiment message bi gën a.
Mais maa ngi lay gërëm bu baax ci dalal bi ma dalal.
Merci.
Maa ngi lay remercier, di remercier directeur bi.
Directeur Simane.
Bon voilà, di remercier tam population Jegem ñëpp. Di yaakaar ne it suñu message bi dinañ ko déglu, dinañ ko jàpp. Bon, yoon nag.
Yemul si benn rek. Te kaa ñu dem, kaa ñu dem moom jeexalul yoon bi.
Jeexalul.
Xam naa dinañ fi mën sa dellu si waat.
Tànk yoon jeexul moom. Waxu si di mos a jeex.
C'est ça, comme évaluation bi ngay wax, dinaa mos a dellu si. Yow ci sa bopp nga xool ndax suñu émission bi am na am na njëriñ wala amul njëriñ, am na lu mu changé wala amul lu mu changé.
Am na
Waaw, may incité nag ICP yi, ñu yor poste de santé yi, ñu créé nag ñu bu fekkee ne amuñu benn agent boo xam ne état civil bi rek, état civil rek lay toppatoo, ñu créé ko. Bon, di wax maire yi tamit, maire yi ñuy déglu ci Jegem yëpp, ñoom ñu fexe ba yokk seen centre, seen poste secondaire yi, ndax xale bu juddooti ci gox bi rek, xale bu juddooti Jegem rek, ñaan naa Yàlla mu am kayit. Merci beaucoup.
Loolu day ñaan bu ñuy wax naan amin, amin, amin encore une fois, ndax vraiment juddu aussi te amuloo kayit, loolu wax dëgg fa Yàlla négligence ëpp ko, ndax bi nga juddoo te dema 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 dem ba Yàlla may la koo xamante ni peut-être sa doom la, waroo def benn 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 négligence ci moom boo xamante ni vraiment day wane que ni kii nii papam moo def lii, papam moo waral li ni mel, ndax papam moo ci taxaw doon. Des fois nag xëy na bon, comme ni nga ko waxee, moyens yi mën na la kaa xañ genre, mais bu fekkee ni Yàlla may na la ko ci teel boo xamante ni peut-être léegi sax dafa yomb, comme léegi pour nga yem sa gox am fa kayit dafa yomb. Kon vraiment monsieur Ndiong, c'est monsieur Ndiong ah.
Diokh, Diokh.
Monsieur Diokh, monsieur Diokh, encore une fois ñu ngi lay remercier ne kon mel na ni tàggatoo day daal di dagan. Su ko defee rek ñu tëjee foofu waxtaan bi, gërëm la te sant la bu baax a baax a baax a baax, jërëjëf.
Merci.
Ok.